Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Serigne Cheikh borom baax la ñu fekk si, muy sëtub sëñ Massamba Mbacke, rakki sëñ Touba. Dafa am ku ne ma ñi nga dégg ñuy coow nii, muy Sonko, muy président Macky Sall, muy Khalifa Sall, ñett ñi kenn du ci nekk président 2024. Am na ku ma wax loolu. Moo tax tey ma ne waxtaan wi dinaa ci dugg ak sëñ Cheikh, laaj ko ndax wax jooju daf koy dëggal wala daf koy dàq. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, danañ waxtaanee ñaan Yàlla. Serigne Cheikh mi sëtub sëñ Massamba la. Serigne Cheikh mi moo dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba, di borom xam-xam, di ko ragal Yàlla. Dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Serigne Cheikh borom baax, ñoo ngi lay ziare.
Maaleykum salaam alaaji, ñoo ngi lay dellu ab siyaare, di nuyu mboolem jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla sama borom subhaanahu wa taala sàmm leen te aar leen te dafa leen jàmm. Di ñaan ci gàmm gi ñu jógee, mbooleem xéewal bu ci nekk rek, Yàlla na ko Yàlla wàcc ci àddina bi te tas ko ci mbooleem jullit yi. Waaw, tey nag damay wax ne di taxoon ma woowaat leen tey ji ngir waxtaane ak yéen. Dama bëgg tey képp ku yor say nopp tey dégg dégg xam-xam. Dégg xam-xam nag yombut, waaye tey képp ku déglu da nga dégg xam-xam, incha Allah rabbi. Waaleykum salaam.
Xam-xam boobu sax ci la ñuy njëkkee waxtaan. Sëñ Cheikh, dégg naa ba tey ci wàllum ñaan Yàlla, Yàlla lim la ci may dafa bëri. Dégg naa xale yi mënta wax, da nga leen di wax loo. Est-ce que mën ngaa ñëw ci xale yi mënta wax, ban âge la ñuy toll du ñu mën a wax, ak fan ngay jaar ak ñoom ba ñu wax? Parce que cas yu mel noonu du ma dégg sax sëriñ si di ci communiquer, mais damay di gis toujours ñu naan bokk na ci li la Yàlla may, li ci gën a doy waar mooy xale bu mënta wax sax danga koy wax loo.
Waaw, loolu nag li ko waral mooy xale yi mënta wax, li ko waral rab la. Te sëriñ si ñemewuñu rab, te rab moom bépp buntu bu mu duggee ci doomu aadama rek mën naa koo génnee ci buntu boobu. Waaw, mooy xale bi nga xamante ne bi dafa judd mënta wax, waxam wala wax mi nga wax mais wax ji leerul, wax ji taq. Wala mën mu yàgg loolu te mën a gut a dox. Lu mu ci mën a doon ci yooyu, bu ñëwee ma saafara ko. Saafara gi népp nag ci xam-xam lañ koy teg, incha Allah rabbi. Bu dee mënta wax dana wax, bu dee dox moo ko yombul dana dox ci kàttanu sama borom, incha Allah. Ok.
Tey jii cadre rab boobu nga tudd, lan moo tax ñu bëree bëree bëri nanguwuñ ci dugg ci rab, surtout sëriñ si? Te dégg naa rab des fois dana téye jigéen ba du mën a am jëkkër.
Waaw, rab li tax sëriñ si ñi muñ cee dugg, xam nga nag rab alaaji, ku amul fit ñemewoo doo ci dugg, te amoo xam-xam doo ci dugg. Ndax rab moom loo ko song ba noppi mu lay bàyyi noonu.
Rab day fayantoo.
Day fayantoo. Benn xam-xam nga koy dumaa mu dem génn, wala nga ñàkk xam-xam ñëw dugg ci moom lor sa bopp. Te loolu moom maa ngi koy dawloo ñëpp, képp ku amul xam-xam boo war a mën a duggee ci rab, na nga wattandiku faj rab te faj li nga mën. Rab nag kum jàpp ak nu mu la mën a jàppee, moo xam dafa téye say mbir, ndax rab dana ñàkk lu nit alal. Waaye fu mu la mën a jàppe rek ak nu mu la mën a jàppe rek, boo ñëwee dinaa ko saafaraal, incha Allah rabbi. Man rab yëbbu ma. Ñun ku ñu xam, ñun waa Kër Sëñ Masamba, xam ne wallaahi lancim rab yëbbu ma. Li may xëy suba di ko génne ci ay doomu aadama, rab yi nekkoon ci ñoom di ko génne ci ay doomu aadama, kenn xamul nu mu toll ci réew mi. Te nag dama koy dindi tamit à distance.
Alhamdulilah.
Waaw, man nag du ma la sotti ndox ngay daanoo ko xëm ak def yu salte yooyu. Dama koy dindi dindi bu civilisé bu am maanaa, mu denc ci yow, incha Allah rabbi, abadan daay.
Sëñ Cheikh, gis naa ne ku ñeme kurus nga te ku ñeme jaamu Yàlla nga. Fu ñu la fekk kurus gi mi ngi ci sa loxo ndeyjoor.
Man sama kurus gi jàpp naa ko, liggéey ko ba jinne feeñu ma ne ma dama laa bëgg a jàppale ci li nga nekk. Wallahi lancim tontu ma ko keroog. Te li ñëpp di ndamoo muy jinne moom laa gën a bañ. Li ñëpp di ndamoo muy jinne, loolu laa gën a bañ. Man li ma gëm te xam ko te wóolu ko te doyloo ko muy Yàlla sama borom subhaanahu wa taala ak alquranul karim. Lu ma ci liggéey Yàlla nangul ma ko. Sama kurus laa yor di ñaan Yàlla sama borom subhaanahu wa taala. Amul jenn aajo ju may téye di ci ñaan Yàlla te aajo ju faju. Waaw kay alaaji, loolu nag boo ko amee kay sant nag, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw.
Ñu naan ma Serigne Cheikh borom baax, bu la Yàlla namee dimbali rek ngay dem këram, bu Yàlla namee nga tekki rek ngay dem këram, bu Yàlla namee ci wërsëg ngay dem këram. Des fois sax nit woo la du la jot, fekk kooku dafa war taam nga ne ma mosuma ñaanal nit te Yàlla deful ko moom alal.
Ku ma mës a ñaanloo ci alal daaw ba ren jii ñu suñ diggante Yàlla dogal ko mu continuer, boo amul alal génnal ne Serigne Cheikh borom baax ñaanal na ma awma alal. Ku ma mas a noobal ci sa diggante ak sa soxna te jàpput, woo ma ne ma ñaan nga jàpput, mësta am. Ku ma mas a jox sama jaaro nga takk ko ren ba déwén te gisoo ci sa bopp avancement bu baax a baax a baax, tekkit jaaro ba sànni te xam ne du la jariñ, te loolu mësta am ci àddina, waaw.
Tey xeetu jaaro yooyu tamit bëgg naa nga ñëw ci, ndax sëñ Cheikh jaaro bëri na ci dëkk bi, mais jaaro bu baax lu jafe la.
Maa ngi digal nag mboolem jullit buy takk jaaro, dee ko takk ci sa loxo càmmoñ, te boo koy takk na nga ko takk ci baaraam bii. Boo koy takk na nga ko takk ci baaraam bii.
Lu tax loolu?
Baaraam bii boo gisee baaraam moo ci sut.
Te képp kuy takk jaaro da nga ko takk ngir yëkkati ko. Kon nañ koy takk ci baaraam bi.
Moo gën.
Alxaaji dégg. Li nekk ci jaaro yi may joxe nekkul ci benn jaaro doomu aadama.
Waaw. Allah akbar.
Jaaro yi may joxe nañ ko xam bu baax a baax, moom laay takk, waaye kenn du ko takk ba ay heure yëpp. Jaaro bi boo ko takkee, jaaro bi boo ko takkee, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala dana dogal ne mboolem xéewal booy yóotu da nga ci jot, incha allahu rabbi, ci kàttanu sama borom. Boo ko takkee nag di liggéey, da nga dem ba sonn. Boo sonnee nag ngir nit ñi ñëw tekkil jaaro bi, dootoo gisati kenn, ndax mboolem kuy ñëw jaaro bee ko indi. Waaw, nekkul ne li ngay jaayee neex wala li ngay jaayee yomb wala li ngay jaayee rafet, jaaro bi mooy xëcc nit ñi di leen indi.
Kon doo ko tekki.
Déedéet, boo ko tekkee dootoo gisati kenn.
Mais booy sangu nag, bu la neexee tekki.
Boo wàccee sa place bi, bu la neexee tekki, ndax boobaa soxlaatoo ko la déranger. Waaye bu fekkee nekk nga ci sa place bëgg a jaay, jaay mu jar, nga bëgg ko la déranger, bëgg nit ñi wër la, yoral sama jaaro bii. Dégg naa nag ku nekk di wax waxu jaaro, waaye jaaro bi gën a wér ci àdduna maa ko yor. Li ci nekk ci biir mooy la Yàlla, mooy la yonente Yàlla Suleymaan defat ci ab jaarum. Man maa ko yor jaaro boobu, man képp ko yor ci réew mi. Ndax man maay fekk ko yorul dara. Màggal Tuubaa dafa am ko indi 10 jesneer ak juróom-ñett jox ma ko yun ñaw ba noppi. Ne ma diw sàngam moo ñu boole woon, nee woon na naa la ñawal say ñawu màggal yëpp. Ma ne ko wax nga dëgg. Mun ma nee na yaa ko ñaan loon nangam ak nangam, la nga ko defoon laa bëgg nga defal ma ko, moom ab tailleur la. Ma ne ko ba ren di déwén lim def yow yaa koy def, incha allahu rabbi. Waaw kay.
Sëñ Cheikh borom baax, nit ki nga xamante ni bëggul ku ko jàpp ci gàllaaj, parce que dégg naa am na yoo xamante ni bu ko nit ki jëfandikoo kenn mënu koo jàpp ci gàllaaj, yooyu gàllaaj yan la?
Waaw, yooyu gàllaaj mooy alxuraanu karim. Ndax gàllaaj yu ñuul yi ñi ngi ko ci wax ba, waaye boo ko laalee day maanaam sobe bu ñëwee ci yow lu bari mën naa toj. Li wér te wóor daal mooy alxuraanu karim moom yaram bu mu dëkk, yaram bu mu dëkk.
Waaw.
Nga tëy koo bàyyi, incha allah rabbi, bu yàggee kenn dootu la defati lenn ba mu lay jàpp ci àddina, ci àddina. Fetal man yor naa loo xamante alaaji ku ma ko jox, ku ma ko jox, boo ci defee li nga ciy def, fetal dootu duggati ci àdduna, fetal dootu duggati. Dootu te nag lu ne lu nit ñi war a am la, ndax nit ñi dañuy fowante fetal léegi ci mbedd.
Xanaa loolu yaa ngi ci jëflanteeg waa Amérique. Amérique moom dañ lay xool rek dóor la gon.
Dafa am ñoo xam nag du mu ne ko jox ab caaxaankat, ndax boobaa kon day lor nit ñi ba noppi kenn nit ñi duñ ko mën a lor. Te wasaar wasaar faq taxu ay di yoxma ku sàcc dagg leen ay loxoom. Ki nga xam ne nag jub na nag nekk ci aw yoonam di liggéey ngir bañ ko ko gàllankoor, bu ñëwee ma jox ko ko, waaye ab sàcc du ma ko jox, kuy taxawal du ma ko jox.
Doo ko jox bandi.
Déedéet, du ma ko jox bandi.
Mais am na ñu nekk Europe di jaay lu ñuy tere tamit, ñooñu tamit.
Waaw, ah loolu moom daanaka doy na waar daal, waaye ñi ku mën daal koo xamante ne bii xool naa la ba nga war a am loolu dinaa la ko jox, ku ko war a am itam daal moo xam ne waroo ko am rek. Ay kay Alaaji.
Sëñ Cheikh, jigéen goo xamante ni day ëmb, ëmb bay tuuru, kooku foo mën a jaar ba dimbali ko?
Jigéen ji ëmb, ëmb di tuuru, fi ma mën a jaar ba dimbali ko bari na, mooy sama càngat gii ma yor. Même bu la ëmb jafee sax, bu tuuruwul, bu la ëmb jafee, boo ñëwee bu ma la ko joxee ci kàttanu sama borom subhaanahu wa taala, boo ko defee ni ma la ko waxee, balaa 3 weer da nga gis da nga jàpp ëmb boo fi sa borom kër nekkee, incha allah rabbi.
Ana Pogba? Dégg naa rumeur yooyu nag, dama ko dégg rek ñu ne ma sëñ Cheikh, yow laay bàyyi nga dugal ci sa bopp, waaye ana Pogba laa lay wax.
Pogba mi ngi fi di ab jullit, di nit ku baax, nit ku sàmm diineem, di ko ñaanal Yàlla sama borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te aar ko. Pogba xam na ma, xam naa ko. Ok.
Kon foofu nga yem. Mais ko Pog moo doon liggéey Mbappé, dégg naa da doon liggéey Mbappé de. Ah, dama ko dégg nag, journal yi ñoo ko bind.
Alaaji daal li may fi may yem mooy Pogba xam na ma, xam naa ko. Yaakaar naa ne balaa émission bay jeex di nga gis appelem fii, incha allah, waaw.
Sëñ Cheikh borom baax, tey bu fekkee ne nit la koo xamante ni lu mu am mu dem, alalam du taxaw, kooku su bëggee alalam taxaw, foo koy dimbali?
Sama jaaro bi. Mbaale mboolem alal moom gisuma ci lu ëpp solo jaaro bi ma yor di ko jox jaami Yàlla yi ngir ñu ci jariñu. Alaaji, jaaro bi maa ngi koy jox ñëpp ci àdduna. Man damay jàpp ne sax est-ce que kenn dina ñàkkati? Ndax lu ma ci jox, lu ma ci liggéey jaaro ba mu jeex, lu ma ci liggéey mu jeex. Kon est-ce que ñi ñëpp buñ ko amee, est-ce que kon réew mi dana amati ak ñàkk? Waaw, Yàlla nañ ko ñëpp am rek. Képp ku bëgg a amuk tijjeeku daal, wala ngay jaay bëgg a jaral, Alaaji, jaaro bi dama bëgg ñu taxaw si waxtaan si bu baax. Kuy jaay bëgg a jaral, koo xamante ni bii bëgg ngaa tukki sax, boo ko takkee tukki. Jaaro bi yokkute la bu wér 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 wér, yokkute la bu wér wér wér. Boo amee soxna solo dul jariñ sax, soo xam sax seen mbir dëppoo sax, boo ko takkee seen mbir dëppoo. Jaaro bi li ko gën a wér ci àdduna amul. Ku bëgg alal, ku bëgg alal ju gaaw te set te lew, na nga takk sama jaaro bi.
Borom baax, muy sëtub sëñ Touba, di sëtub sëñ Massamba Mbacke. Sëñ Cheikh, dégg naa ko doy waar nga ci nopp. Dégg naa nopp li la ci Yàlla may dafa bëri. Tey nopp ñu bëri ñu ngi la ciy tagg di la ci bàkk. Lan nga ñuy wax ci nopp?
Waaw Alaaji, dégg nopp, nopp ba ma koy wax ba mu ñett yoon, nopp, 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 du ma ci weesu ak nit 2 waxtu. Dama ne soxna yi nañu nopp seen borom kër yi.
Waaye seen borom kër itam nañu nopp seen soxna yi ngir Yàlla ak yonent bi. Bu leen décoration yéen ñi ñaanlu ci seen diggante yi ba sonn gisoo leen dara, ñëw leen ma faj seen aajo mu jeex. Ngir Yàlla, ñi ñaanlu ci nopp ba sonn gis ñu dara, nañ ñëw jox ma seen ñaari tur yi ma boole leen te Yàlla tax. Man awma lu ëpp mbégte ma boole ñaari nit ñoo xamante ne bi Yàlla leen boole, awma lu ëpp mbégte moom. Wallahi, wallahi.
Allahu akbar.
Wallahi Alaaji, damaa liggéeyal nit ba mu jox yëkkati ab yére, ab tailleur boo xam ne yorutoon dara, wallahi naa si ma yëkk ma noobal ko soxnaam ba keroog bi ñu juboowee mu yëkkati yére bi jox ma ko. Ay yére boobu dama ko bëgg a sol ñëw tey toog toog ba mu gis ko. Maa ngi ci jéggalu nag.
Jugal jëli ko.
Maa ngi dem te ñëw.
Jugal jëli ko.
Maa ngi dem.
Ci nopp lañ la ko joxee yére bi, macha Allah.
Ci nopp lañ ma ko joxee, waaye nag kii tailleur bi maa ngi wax ne ko ñëpp ñawloo ci. Daf maa woo ne ma dinaa la indil ñaw, ma wax ni may soloo ak ni samay ñaw di mel, ndax man ku ma xam xamee benn ñaw. Bi mu ko defee comme kama daan ñawal, ñoom ñaar benn lañ.
Moo bàyyi soin.
Ma doon bàyyi son bii ma sol. Moom moo ma ko ñawal, bii la ma ñawal jox ma ko ngir nopp. Wallaahi lancim alhaaji jënd tiise ñawal ma ko ngir nopp moo kon dinaa ko wax, ndax fii laa ko waxee woon te bañ ma ko jox itam joxewuñ ma ko fii, waaye la tax ma am ko fii laa ko waxee woon. Kon képp koo xamante ni bii am nga jafe-jafe nopp ci sa diggante ak sa borom kër wala sa diggante ak soxna, na ñëw man nopp ko mu jeex, ñu jaar ci leneen, incha Allah rabbi.
Alhamdulilah. Sëñ bi, nañ ñëw ci seet ak istixaara. Diggante seet ak istixaara, côté boobu tamit sa profession bu la Yàlla may la muy seet, Yàlla may na la ci lu bëree bëri bëri.
Waaw, seet moom alxaaji dégg wax naa ko waxate ko, réew mii buñ doon tànn ki fi dàq seet man la ñuy jox coupe du monde bi ci àddina bi laa wax, ci àddina bi maa fi dàq seet. Dama lay seetal ba wax la fa nga jëm ak la nga weesu. Incha Allah rabbi, seet moom alxaaji maa ko dàq ci àddina bi laa la wax. Waaw, maanaam listixaara moom waxuma la ma dafay egg ak yow, ndax bu ma la listixaaralee li des ci sa dund amatul loolu la ciy ump, waaye seet rek bu ma la ko defalee li des ci sa dund dara doot la ci umpati. Seet alxaaji képp koo xamante ni bii say mbir, ndaxte seet tamit lu yombut. Sëriñ si ñi ngi wax seet seet seet, waaye seetaguñ ni ñu war a seetee. Ku bëgg a seetlu daal seet gu leer na ñëw man ci sëriñ Cheikh borom baax, ma seetal la seet gu leer nañ, wax la say mbir mu leer la nañ, ba bu ëllëgatee dootoo amati jiixi jaaxa ci say mbir bopp. Waaleykum salaam.
Sëriñ Cheikh borom baax, tey jii néew kàttan tamit bëgg naa ñu andi ci ay leeral. Ñenn ñi nee nañ lekk yee koy joxe, ñenn ñi ne am na ñuy fooyee seen bopp, surtout ñu nekk bitim réew. Ñenn ñi nee nañ mball bu bëri moo tax ñuy faral di néew kàttan.
Waaw, lan may mballu?
Mballu kay lu xew la rek.
Mballu da Mballu da xaw ma ko moom.
ñenn ñi xewal. Mooy téye sa awra di ko def dara. Di ci fo.
Ah, di ci fo.
Voilà.
Waaw, loolu moom képp koo xamante ne bii moom loolu moom nañ koy defee moom. Loolu moom xaw ma ko, waaye daal képp koo xam néew kàttan daal dal na la moom. Ku néew kàttan dal.
Waaw.
Ku néew kàttan dal. Boo ñëwee mu dindi la ko. Ñi ma ci jot a faj doon dootuñu ci fato, maanaam dootuñu ci faju ci àddina. Ñi ma ci jot a faj man néew kàttan, xam nga kàttan bu la ko Yàlla joxee, Yàlla mën na ko jox du ko jeexal. Xam nga Yàlla mi na ko jox du ko jeexal. Kon am na yoo xam boo ko jëfandikoo yow mi néew kattan ci àddina dootoo jeexale ci kattan, ndax Yàlla mën na lay may ba keroog ngay gën àddina. Waaye lan moo tax ñu jàpp ñu ne ñu gëmloo ñëpp ne leen boo nekkatee mag dootoo amati kattan? Loolu amut. Wala yasidikum xuwatan ilaa xuwatikum. Képp koy wax loolu da ngaa xamut aay boobu. Aay boobu ñuy boole ginaar gu weex gi di ko defab sëpp, kenn nit képp koy lekk, ku ko lekk dootoo ñàkkati kattan ci àddina. Waaw.
Alxuraan la Yàlla.
Ku ko lekk dootoo ñàkkati kattan ci àddina. Te nag loolu neex la, ginaaru séq nga koy booleel gu weex tàll, def ko sëpp, xewloo ko, dootoo ñàkkati kattan ci àddina. 100 soxna boo leen amoon, ku ci nekk mën nga ko jox li mu bëgg te doo ñàkk kattan ci àddina laa wax. 100 soxna laa la wax, 100 femme.
Te góor dafay dëgër de.
Ah waaw, loolu de wax nañ ko. Wuy ma, am na ku ma dégg mu wax ne sama butéel bii ku ko def di nga am 3 heures de temps ci 30 minutes. Man 3 heures de temps, 4 heures de temps sax boo bëggee sa lii ma lay jox, boo yaay xool noo heure boo bëgg rek ba doyal génn, waaye doo mas a daanu ci àddina.
Te sëñ bi yow 4 heures de temps nga wax, 4 heures bëri na de.
C'est boo bëggee sax ma teg ci 5 heures de temps alaaji dégg. Képp koo xam gis nga kattan dafa am lu koy joxe, du ay caaxaan. Te man joxuma la loo xamante ni bii da nga koy jël nii rek dem ñëw dem dem ñëw mu jeex. Ku bëgg kattan gu wér gu leer naññ nga am ay soxna, gis nga soxna yii dafa am loo leen téye, xaalis baax na lool, waaye kattan gu doy sëkk mu leen téye. Ku néew kattan ak foo mën a nekk ci àddina ak at yoo mën a am, ñëwal ma jox ma yokk sa kattan ci kattanu Yàlla. Wala yasidikum quwwatan illaa quwwatikum. Waaw.
Ndeysaan sëñ bi, boo xoolee tey jamono jii coow li bëri na ci sëriñ si, audio yi génn lu ci ëpp ñenn ñi naan ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp, ñenn ñi déedéet yóbbuwuñ ko seen bopp, ñi ko génnee ñoom ñoo ko warta génnee. Bu njëkk sëriñ fan lañ ko doon xaar?
Sëriñ fi ñu ko doon xaar mooy heure bu demee bay génn ci làmmiñam wii mu seede ci Yàlla ne li muy wax dëgg la.
Dawlatul xaq ila saaha, waaye dawlatul baatili, waa maanaam dawlatul xaq ila naar, dawlatul baatili ila saaha. Lu nekkul dëgg du yàgg ci àddina. Loolu Cheikhul Khadim wax na ko. Waaw, li ngay nëbbu ci sab xol te muy ay fen, lu mu rëy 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 rëy, lu mu kawe kawe kawe, dana màbb. Waaye li ngay wane ci suuf te muy dëgg, lu mu tuuti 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 tuuti, dana yëkkatiku. Kon dëgg rek, dëgg rek mooy dëgg, te dëggee njëkk te dëggee mujj, Alaaji dégg.
Allahu akbar. Sëriñ Cheikh borom baax, tey fi nga toll ci lislaam.
Te nag ñun sëriñ Ousmane Sonko yi sax, est-ce que du ñun ñoo commencé yëlbu bu ku ci nekk ku ci ruur te nekkoo foofu dëgg génn.
Dégg naa ne yéen a ngi liggéeyante seen biir, yéen waa kër Sonko yi.
Ah, man dama waa kër Sonko.
Am na sëriñ bu ne ma nen la fekk buntu këram nen, te ki ko def nee na xam na ko.
Dama waa kër Sonko de, waa kër ñëpp laa.
Déet, waaye yow yéen a sëriñ Ousmane Sonko yi.
Man nag aw ma jotug sama bopp ji, man aw ma jotug man fu mu fekk maa ngi ko sondel. Lu ma waay def tàkk man, lu ma waay def tàkk man, borom baax ba wallaahi lancim, lu ma waay def tàkk jëppet. Bay boo ñiy def yooyu nañ xam man nag du ma def lenn doomu aadama lu bon. Alaaji dégg, man bu ma doon liggéeyaate kon toj àddina. Waaye kuñ liggéey boo ñëwee ma dindi ko ci kàttanu sama borom.
Ak lu liggéey bi tartar.
Buñ la liggéey yoon bañ jàpp ne tey jii nii da ngaa war a faatu, ay minute la dese, boo ñëwee ma seppi ko mu jeex ci kàttanu Yàlla.
Boy Niang, Balla Gaye 2.
Alaaji nag combat moom bu ma sañoon ma ñaan la ci rek.
Fan lan leen mbëri def ba bëggu leen di wax ci làmb yi? Seen problème ak mbëri lan la? Mbëri dañ leen di wor wala dañ leen a jox dig dara defuñ ko? Parce que fan yi seetlu naa sëriñ si koo ci wax mu ne bu ma laaj ci làmb.
Combat bi ba gis nga 100 combat buñ ko jàpp ndawoon, ma lay jox victoire benn par benn, benn par benn, benn par benn, ba 100 combat yëpp jeex. Waaye lu ma jaral nag toog ci sa télé bii nag, wax dëgg Yàlla, bàyyi sama yitte war cee yegg di wax ci làmb laa gisul nag, Alaaji nag.
Pourtant làmb nag nit ñaa ngi cay gañe alal, kon làmb mbir la. Yaa ngi ñaan ci football, kon war ngaa mën a ñaan ci làmb.
Làmb du ma ko lekk. Déedéet, alali làmb ji ñu may gis nii man du ma ko lekk. Ku ci ñëw nag, ndax gis naa mbër moo xam ne dañ ko jekkoon ci gàllaaj ba bu bëri woon ba noppi day faatu. Keroog la ma ko jox mu sangoo ko moo tee victoire ba, ndam la, maanaam dafa daanu képp yem ci. Waaye buñ bis bu daanu, bis bu mu ko joxutoon loolu day daanu mu nopp faatu. Man gàllaaj yu ñuul yooyu képp tax na du ma ci wax. Waaw, yooyu ma gis keroog ba ma gisee ba léegi laa bañ làmb. Waaw, yooyu ñuy defante nañ ko bàyyi te bëree ci jàmm ak salaam.
Ba tey làmb tamit moo politique yam rek.
Yemuñu de, Alaaji.
Politique gën a bon. Politique ma dégg ñu nañu sacrifier ay puune ñenn, am na ñu koy def. Xaw ma ndax politiciens yi ci sous région bi la wala xaw ma ndax yu Sénégal yi.
Man day wax dëgg Yàlla, politiciens yi may ñaanal di jëflante ak ñoom ci mbirum ñaan, ñoom ñëpp alxuraan la ñuy jëfandikoo. Ndax man bis boo jëfandikoo lu bon, bu ma jàkkaarloo ak yow dañ ma koy wax. Waaw, bu fekkente ne bii nag alxuraan ngay jëfandikoo, bu ma jàkkaarloo ak yow dañ ma koy wax. Man ci alxuraan laay ñaan, ku yor lu bon yaa xam nga dem, waaye man ci alxuraan laay ñaan. Man daal Ousmane Sonko mii laa am ci ko may ñaanal ci politique, ci politiciens yi. Te ñaanalu ma ko jox ko ma sangu, ñaanalu ma ko jox ko ma tànk, dama koy ñaanal ci sama kurus. Waaw kay.
Sëñ Cheikh, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li may tàggatoo mooy adduhaaw huwal xibaada, adduhaaw moxlul xibaada, waaye fa adduhooni astajib lakum. Ñaan moom ba ilaa yawmi din du fi jóge. Waaye nag man dinaa yëkkati sama kurus gii, ñi fi nekk di tappale ñëpp ma rocc leen benn par benn, benn par benn, bañ jeex ñoom ñëpp. Ñi nga xam ne ñooy dëggal nag ñu des fi faj aajo jàmm yi. Damay wax tamit ne bu kenn découragé wu, ndax àddina bi jeexagut. Ndaw ñi dañ dem liggéey jàmm ji Yàlla tey ñaanlu ci seen yaram, bu ko defee suñu borom subhaanahu wa taala dana tijji seen buntu wërsëg. Naka noonu itam ñi nga xamante ne bi dañoo yor seen alal di wër sëriñ yi di ñaanlu, yàgg a joxe seen xaalis ci gis ñu ay résultat, buñ découragé wu nañ ñëw ci man. Kuñ ñëw ci man ma faj la. Ku takkub jaaro nag bu du sama jaaro tekkal te xam ne tëkkoo jaaro. Waaleykum salaam.
Ay co dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh borom baax waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Mbokk yi, kii kilifa la, jàmbaar la, borom xam-xam la te ñaankatu Yàlla la. Kii li ko Yàlla may bëri na, kii li ko Yàlla may foor na. Kon yaakaar naa lim fi wax tey, ku ko dégg xam ne xam-xam feeñati na. Le marabout de Paul Pogba. Pogba nag laaj naa ko ndax day liggéey Mbappé, waaye sëñ bi nangu cee leeral. Nañ bàyyi sama jour bi Mbappé. Ay co numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.